Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Fa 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 la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke Alquranul Karim, mbokk yi, ñoo ngi jóg taxaw tem ngir nag sàkku si yéen jaayanteeg ndimbal si projet bii nga xamante ni dañ koo naan jëm si wàllu tabaxub internat ngir nag def si dënnu tout tànk yi Alquranul Karim. Mi ngi amee nag si Diamniadio 2. Wax na leen kat Alquranul Karim moo njëkk, moo jiitu, mooy lépp, moom la Yàlla sargal, moom la ñu wàcc si jaam yi. Ñu bëgg nag mbooleem doomu jullit yëpp nag nekk seen dënn, ñu doon ëllëg ay xale yu am ñam, xale yu ñu ràññee. Loolu waral, mbokk yi, internat bi di projet bu am solo ñu koy tabax si Diamniadio 2 ngir yar xale yi, tàggat leen ñu mën a nekk si condition yu mucc ay, jàng jàng bu yemb, ëllëg jariñ. Lépp loo xamante ni moom la ñu itteewoo dina leen fi fekk, boole kook ay tàggatkat yu xarañ. Loolu waral, mbokk yi, ñoo ngi sàkku nag si képp koo xamante ni Yàlla may na ko ko, mën na ko, mu def ko ngir Alquranul Karim. Di sàkku si yéen lépp lu ngeen mën a jàpp si li nga xamante ni mooy dooleeg islam, mooy may ndam diine gu tedd gi, mooy defar xale lu ëllëg yi. Mbokk yi, gaaw leen gaaw def seen jëf, woote jokkoog Cheikh Bousso si numéro bii di 77 594 98 19. Waaye bu ngeen bëggee def seen contribution, numéro Wave baa ngi nii di 77 070 90 16, 77 070 90 16. Am nañu numéro compte si turu Saliou Ly di Banque islamique du Sénégal. Def leen 253 130 360 001. Numéro compte Banque islamique bi, ñu bamtu ko: 253 130 360 001. Mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal, di sàkku si yéen jàmm ak xéewal. Képp ku def sa ñàkk si bile projet, yal na Yàlla fay si barke Alquranul Karim.
من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise.
Woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,